Kawsara Fall TV, Kawsara Fall TV, seen YouTube bi leen di jox information yu wër te wóor à temps réel. Abonné leen, activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo bi bàyyi ko fii ci Kawsara Fall TV. Moo xam religion la, éducation, santé, politique ba ci sport, lépp ngay am fii ci Kawsara Fall TV. Abonneel, activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo.
Demal la gan Cheikh Issa di mbër moo manu gan yaram la wuute naa ne sa gan Bamba ko ñaar ci xarnu bi. Demal la gan Cheikh Issa di mbër moo manu gan yaram la wuute naa ne sa gan Bamba ko ñaar ci xarnu bi. Cheikh Issa di mbër yaram la, Issa yaram la, yaram la. Demal la gan Cheikh Issa di mbër moo manu gan yaram la wuute naa ne sa gan Bamba ko ñaar ci xarnu bi. Cheikh Issa di mbër yaram la, Issa yaram la. Ni daam ya gën a tuut xel manu koo takk. Ngëneeli daam ya gën a tuut xel manu koo takk. Ngëneeli daam ya gën a tuut xel manu koo takk. Ngëneeli daam ya gën a tuut xel manu koo takk. Ndax li ma ndaay waxoon jommal na mboolem xel manu koo takk root mbaa xalima ak daay xoor mal na mboole doomi Samsun wa Xamar Mbàkke ak Mbusoobe Sëñ Fallu doomi Samsun wa Xamar Mbàkke Sëñ Fallu doomi Samsun wa Xamar Mbàkke ak Mbusoobe maanaam pu ñaari meeni ngor ma Bamba tey ci xarnu bi. Mbàkke ak Mbusoobe du gajar pu ñaari meeni ngor mooy Bamba ci baayam lay royaat si dikk baayam lay royaat ci baayam lay royaat si dikk baayam lay royaat xayru muhsinaat Bamba tey ci xarnu bi. Cosaan ga day royaat muhsinaat fi baayam ay fi baayam ay baayam ay baayam ay baayam ay naan ci géeju hikamam suramba doy na xarnu bi. Ma doon ci xam-xamam moo naan géeju hikamam suramba doy na ma kan jullikaay ëllëg dana ba ma kan jullikaay ëllëg dana ba ma kan jullikaay ëllëg dana ba ma kan jullikaay woo alal di jaay na leem amul ci xarnu bi. Ñetti yaare neen ci Jaay nawleem amul ci xarnu bi. Alal di jaay nawleem amul ci xarnu bi. Sëñ Fallu nawle amul. Alal di jaay nawleem amul ci xarnu bi. Sëñ Fallu nawle amul. Alal di jaay nawleem amul ci xarnu bi. Alal di jaay nawleem amul. Wallax njaanu jinaan moo di wallax njaanu jinaan, mooy wallax njaanu jinaan. Abdourahman wallax njaanu jinaan. Abdourahman wallax njaanu jinaan. Abdourahman wallax njaanu jinaan. Ñaan bi te bi jëna daan baay ma leeral xarnu bi. Bu leen ko xool bëti kañaan, kañaan du tee bi jëna daan baay ma leeral. Soo ko gisee muy saamandaay Cheikh Bamba, soo ko gisee muy saamandaay Cheikh Bamba, Cheikh Abdou, soo ko gisee muy saamandaay Cheikh Bamba, Cheikh Abdou, soo ko gisee muy saamandaay Cheikh Bamba. Niroo yaram, niroo sewaay, niroo deret ci xarnu bi. Cheikh Bamba ñoo niroo jataay, niroo yaram, niroo sewaay, niroo deret xarnu bi.
Jërë ngeen jëf, ñoo ngi ñaan ci barkeb sëriñ bi. Ar fi ñu fi yëkkati, yàlla na ko sëriñ bi nangu. Sëriñ Mbàkke, ñoo ngi lay siyaare, di la ndokkeel ci bis bi, di la ñaanal Yàlla, di la ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla wutu bis bi te at mu jot rek suñu borom dina ko gën a manloo, borom gën laa dolli yokk la xasida yi nga yëkkati, su borom defal la ci ndam lu rëy lu yaatu, la ba la ci kenn ëppale barke xasida yi. Ñu lay siyaare bu baax, di la ndokkeel ci bis bi, ndax yow nit ku yaru nga.
Kawsara Fall TV, Kawsara Fall TV, seen YouTube bi leen di jox information yu wër te wóor à temps réel. Abonné leen, activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo bi bàyyi ko fii ci Kawsara Fall TV. Moo xam religion la, éducation, santé, politique ba ci sport, lépp ngay am fii ci Kawsara Fall TV. Abonné, activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo Kawsara Fall.